Ma falee dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi. Tey naka di vendredi, maanaam ajjuma, nuy sant ñëpp, gërëm ñëpp, tey ñaanal sunu naatango yi fi nekkoon te xëy làqu, yaare xare Yàlla xare leen àjjana, jégal leen, ku ci mel ni Edouard Ndiol Kumba, maire Degen Chimère Diallo, Jacob Ndione, Aline ak it ndeysaan ñoom Tidiane Anne ba ci Pakoti artiste ak ñeneen ak ñeneen, ku lim juum, Oustaz Amine Donde, Eva Awa Mbaye. Voilà, kon nag mbokk yi, 00,37 11, 00,37 11 ci waxukaay bi tontu ada ci jàppandal gi Mame Saliou. Voilà, mu mel ni kon bàkk bi jib na Mame Saliou. Kon nag 00,37 11, parole aux auditeurs. Allo, salaamaaleykum, allo.
Allo. Maaleykum salaam.
Waaw, nu ngi ziar bu wér, waaw.
Wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
Waaw, jërëjëf.
E tonton Ada.
Waaw.
E mi xere nga ngore ngi xere ngo xoy na ngaari muy ngaari xoy de koy. E mira nga fati nga Allah bira xeri xola inshallah. E ñaanali naa ñëpp. E sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Allo.
Non, auditeurs yi ñu ngi lay déglu ñoom.
Ah, yow déglu woo ma.
Non, ma ne auditeurs yi ñu ngi lay déglu, yow la ñuy déglu.
Yow déglu woo.
Non, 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 man li nga xam dara intéressé wu ma ci.
Ah, d'accord.
Waaw.
Am nga ci droit. E kooku sa droit la. Waaye da nga bëggoon a wax affaire bu am importance. Ndax ki tonton Ada, li ma bëgg a wax ki tey mooy seen gaynde yi Sénégal, bu ñu toogee, bu ñu mere kenn, nañu mere waa fédération sénégalaise football. Ñoom Augustin, ñoom ñoo ko teg Sénégal toog. Ndax fii laa leen ko wax, naa leen nañu ma boole seen délégation bi, ma amu Belgium, faale wuñu ma def samay xoo. Moo tax Sénégal qualifié wul.
Xam nga karama ko, gis nga nit looy def di ci jiital sa intérêt, boo moytul fa ngay mbëkk, ma waxuma la miir de, mais da ngay fekk garab gu dee ba wow koŋ nga yenu ko mbëkk ko nag. Gis nga loolu moo amul chance karo ay nan ma dugal, dugalul ma, nii laay doxalee, nii laay dinaa mere kii, naa xas kii, naa xarab kii. Gis nga loolu du àdduna. Gis nga fédération, bàyyi leen ko ni mu mel. Ña fa nekk tubaar fa kàlla, macha Allah. Démb démb rek Augustin woo na ma, Mayacine, c'est-à-dire man pas mal de personnes xam nañ équipe bi, ñi ko yor ak ñi ko ŋànk téye ko, seen yéene ci équipe bi ak li nu bëggal réew mi. Bàyyi leen wax ju ñaaw, karama ko dafa am yoo xam ne dafa rafetul, voilà.
Ñoomu daal wax naa leen nañu ma yóbbu, e yóbbu wuñu ma. Man tamit ma dem Karamado xere ko, indi ko, xoo ko. Man maa leen xoo ba kenn demul.
Yow boo demee lan nga fay def? Noonu la ñuy laaj rek, yow lan nga fay def, ban njariñ nga am yow ci pour kii bi, équipe bi?
Ma bokk ci délégation bi laa bëggoon, kenn boolewu ma ci, ma def samay koo.
Waaye may nu suñu jàmm waay.
Fekk joxu leen ma fédération bi, et Sénégal du gagné.
Baax na, gis nga yéen jàpp ngeen équipe bi façon defin wu ñaaw wu ne def ngeen ko. Dafa am yoo xam ne dafa salte. Gis nga ndamal équipe bi mooy ndamal réew mi te histoire lay doon. Te wax dëgg fa Yàlla dañu war a insister gën a jàppale suñu équipe bu football fii. Parce que nag aussi itam boo xoolee fii daanaka presque xaaj bi sax làmb lañ gën a miir. Te gis nga sport du làmb rek, dañuy waxante dëgg, sport du làmb donc kenn ku nekk war ngaa mën a ñaan. Te nag am na remarque boo xam ne ni def nañu ko moment bi équipe bi football, ñu ci bari demuñu julli ji timis, julli wuñu geewee. Dafa am yoo xam ne dafa ñaaw. Te nit ki nag da nga war di match bi, loolu du dara, baal match bi daw, nga taal sa télé, dem jàpp julli ñaan équipe bi gagné.
Eh, hôpital yi ngi kase dispensaire waaye.
Non, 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 du problème de hôpital nga xaj xas dispensaire. Dama ne gis nga mag ñi ñaan la ñu daan ngànnaayoo, ñaan ngànnaay la, arme la nag.
Ma ne mayu ma jàmm, man daal li ma la wax leer na. Fii ak joxuñu ma fédération bi, maa ak yeneen entraîneur yi mer ak yeneen dirigeant yi mer, ñu ngi def fi équipe, dinañu koo di koo di koo, kenn ku ñu boolewul affaire bi dara du dem. Maa ko wax.
ASC sax doo ci bokk.
Ma ne maa ko wax.
Ma ne quartier ba nga dëkk leer na ma ne am na ASC waaye boolewul la ci.
Ma ne li la nakari, maa ko wax kanaa nekk.
Waaye yow mayu na sunu jàmm nga naan xanaa neex. Ma ne ngeen bàyyi équipe nationale bi ngeen di xarab ak équipe nationale bi nga xam ne vraiment ndami réew mi la, titre la, sac la, lépp la. Sport bi tubaar fakàlla la, macha Allah, te ñi ko ŋànk nag nanu continuer doxal ni nu war a doxale. Maa ngi wax nag jëmale ci fédération, wax jëmale ci CNG, wax jëmale ci ONCAV ak ODCAV ak ORCAV ak lu mën a doon maasale, képp ku bokk ci xeetu sport, vraiment ngoyal fi nga ngoy, téye fi nga téye.
Man de ku ma ci boolewul du dem. Sama koo laa yore rek, yor naa sama xaalis. E kamu.
Naa sëriñu bàkk fu ñu nekk.
Voilà, di sant nag ki nga xamante ne moom mooy jëwriñ ji nu dénk tàggat yaram, Matar Ba. Vraiment di wax ne Matar, yow ku nice nga vraiment, tubaar fakàlla, macha Allah, Sénégal yëpp kontaan nañ ci yow.
Eh, astafurlah, astafurlah, yow kontaan nga, man kontaanuma.
Augustin, Sénégal yëpp kontaan nañ ci.
Waxuloo dëgg, man kontaanuma.
Mayacine Mar, Sénégal yëpp bég nañ ci yow.
Eh, waxuloo dara.
Voilà, ba ci journaliste yi yeex consultant yi, ñoom Tassirou Diallo, vraiment Malal Junior Diagne, ab Père Ablaye Diaw, bon, liggéey ngeen liggéey bu extraordinaire.
Seen match bi ngeen rajo bi yéen a ngi noonu ngeen jokk ko ñooñu, lu tax man jëlu leen ma.
Fa ban place nga fi am karamo?
Ma reporté match Sénégal, maa leen gën a kam affaire yi bi.
Yow may na suñu jàmm, ku reporté wul nawetaan. Non non, mais xoolal yow, wax ak yow sax wax ju yàqu la quoi.
Dégagement de Diallo.
Wax dëgg.
E Karamboj. E jokk na ko Koulibaly. E Koulibaly kanam ak kanam xar guro ak Koulibaly a Sadio Mané, a Sadio Mané pour Ndiaye, ay oy oy bii.
Bii da nga liggéey équipe nationale bi, yow da ngay rêvé fi mu ne, da ngay gént. Yow nga ne yaa yàq équipe bi ba pare taxaw naan bii bii fan.
Bo nañu ma ko jokk.
Nan la ko jox?
Kon nii nga lay demee.
Waaye yow may na suñu jàmm, amoo dara loo wax. Voilà, kon nag mbokk yi, fii nag la ñuy daal di taxawende ci li nga xamante ne moom mooy jalgati xibaar. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, tey ñaan Yàlla nag ajjumay tey ji lépp lu ci waay ñaan Yàlla na ko Yàlla daal di nangu. Kon nag mbokk yi, xanaa rek waxaat maam Saliou mu jug léegi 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 bala muy naaj, dem foofee fa émetteur ba nekk, daal di koy buddi andi nu ànd ak moom, fexe nu ko installé ji fële ca banlieue. La ma waxoon rek, muñal na préparé recruter foofu ay journaliste am ak ay animateur am. Tey wax ne Guédiawaye dina am RFM banlieue communautaire, Yëmbal aussi RFM banlieue communautaire, ak feneen ak feneen. Actuellement Alassane a ngi càmbar lépp lépp rek ngir auditeurs yi, ngir ngeen gën a bëgg. Voilà, bu ñuy détaché nag, kenn ku ne gox ba nga dëkk yaa fay doon directeur rajo ba. Voilà, RFM banlieue communautaire boobu noonu. Voilà, kon waa Yëmbal yéen it préparé leen, ku am sa CV sa lépp. Un astafurla, coowal casting xewoon na fi de. Voilà, kon yow tëjal, damaa ragal, tëjal.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem.